Ndaxte jàpp nañ ni koñ bu ci nekk rek moom daal dina fa samp nitam, fàtte ay allié wam. Dañ ci ànd ak Fatou Abdou Ndiaye.
Macky Sall tànn gi muy tànn daanaka di gën di leer saa su ne. Mel na ñi nga xam ne dañu àndoon ak moom, ñenn ñi dañ leen a bedd ci ay gox yu bari. Tey avenir bu coalition Benno Bokk Yaakaar mi ngi lëndëm. Mu mel ne sax ñenn ñi tàmbal nañ di demal seen jugu bopp. Parti kenn ku ci nekk yaa ngi wut say gànnaay ki matuwaay ngir rek défendre say intérêt. Jaral na la sax nga daal di fexe ba toogaat ci gox ya nga nekkoon, bu fekkee da ngay xaajaloo ak coalition Benno Bokk Yaakaar wala da ngeen di àndaat. Lu mu ci mënti doon, li koy firndeel mooy Parti socialiste bi nga xam ne waxoon na ay jamono dafay dem ci élection territoriale yi bu 23 ci weeru janvier, ci coalition Benno Bokk Yaakaar lay àndal, waaye dellu na ci ginnaaw. PS wax ne déposé na caution am. Mu mel ne sax dafay daal di daw di dal Abdoulaye Baldé ca Ziguinchor, dal Talla Sylla ca Thiès. Aminata Mbengue Ndiaye fësal ne fas yéene na jëlaat ay gox yu bari ak i conseil départementaux. Mu mel ne Kaffrine bëgg nañu faa desandi ak Wilane, Golf Sud Aïda Sow Diawara, waaye ay gox yu bari yu nekk ci Petite Côte bi nga xam ne kii di Ousmane Tanor Dieng dem si yàlla si bëri na fa woon lool ay mairie yoo xam ne jëloon na ko. Mu des nag ndax avenir bu Parti socialiste ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar lan lay doon ëllëg bu fekkee ne liste yi génn nañu.
Kii di Abdou Khadre Sanogo nag moom jàpp na ni élection locale moo xew, waaye président Macky Sall présidentielle lay préparé bu ñu xoolee ni mu tabbee nitam. Dañ ci ànd ak Younoussa Baldé mi seq ak moom waxtaan.
Ci lu soxol investiture ñeel élection locale yi di ñëw, ab gourmandise politique dëgg la Alliance pour la République di wone. Moo xam communes yi, ville yi, département yi, parti politique bu Macky Sall dafa bëgg a gàddu lépp. Waaw, ana naka la ñu mun a jàngate li ni mel? Ci gis-gis Abdou Khadre Sanogo, ñaari mbir moo koy expliquer. Lu ci njëkk moo di ne ci atum 2024, bu fekkee président Macky Sall dina samp ndëndëm soxol ñetteelu mandat te alliés yi nanguñu ko soutenir, faw mu mun a sukkandiku ci parti yom, waaye tamit ci élus locaux yu mu am. Lu am ba des, fokkole bu Alliance pour la République di woone ci investiture yi nag jéggi na dayo. Ñu bugg a nangu yenn commune yoo xam ne ay baron politique yu Parti socialiste ñoo koy gérer, yu mel ni Golf Sud, Kaffrine, Mbour ak ite yeneen. Beneen jàngat bu Abdou Khadre Sanogo def moo di ne même bu jógee ci réew mi ci atum 2024, président Macky Sall dafay bëgg APR des ci réew mi en tant qu'appareil politique. Mu di ay stratégie politique la boo xam ne dañ ko yàgg xalaat. Docteur en sciences politique bi di ñu xamal ni rek li ni mel dina créer ay frustration, waaye ñu bëri duñu ñeme yëkkati seeni kaddu ndax ragal ñu sanctionné leen.
Paasan, gis nga ko kon mu mel ni bu ñu sukkandikoo ci Abdou Khadre Sanogo, président Macky Sall 2024 lay waajal.
Waa APR nañ moytu Parti socialiste. La solo la ñuy wax ni nit doo jël lépp, doo gàddu lépp, doo moom lépp, doo mun lépp. Yàlla rek moo la kenn, moom rek mën a nekk fépp, ngànk lépp, moom lépp. La question mooy kon président Macky Sall dafa nekk ci logique gu troisième mandat. Kon loolu foofu lañ jëm ak ñun. Kon loolu moo génne la sortie de Mahmoud Saleh, sunu baay ba baax boobu. Loolu moo ko génne wax jooju. Après Yakham Mbaye, en fin stratège et intelligemment, je l'ai même félicité personnellement hier. Pourquoi? Parce que simplement ci gis-gis choc bi wax jooju génne da ko atténuer. C'est stratégique. Mais dans le fond, bu ñu xoolee lii Sanogo wax, moo di ne kon ñun ñu ngi ci yoonu war a dem ci dëkk boo xam ne dafa jub ay conflits. Pourquoi? Parce que on va vers des choses électorales qui vont nous compliquer la vie par le vœu simplement d'une personne. Te ñun Sénégal ñu war a nangu loolu, war ko dékku. Administration bi ñi ñoo nommé à gauche, à droite, ci logique bi la ñuy nekk. Ñi ñoo tab ci mairie yi, ci logique bi la ñuy nekk. Léegi kañ la Sénégal di tabaxu? Kañ la Sénégal di baax pour nit yi am li nga xam ne moo tax ñu fal nit? Fan lañ jëm ak ñun?
Aha, njiitu réew mi nag fu mu jëm ak askanu Sénégal moo di ñu wàññi rek li nga xamante ni moo di njëgu loyer bi, ba tax na mu daal di nag sàkku ci ay jëwriñam ñu daal di ci def liggéey bu am solo. Waaye vice président bu ASCOSEN moom li mu gis moo di ne faaw d'abord ñu daal di rek assainir lii di boobee secteur, jaaree ko nag ci ñi nga xam ni ñoom ñoo di locataires yi ak agence immobilière yi, ñu daal di dem ak bailleurs yi ñuy dem ci agence immobilière yi, bu ko defee lépp mën a tegu ci raay yi. Moom Momath Cissé, ñu teewlu ko ci.
Direction générale des impôts et domaines dafa war a impliquer totalement, comme ni ko président waxee ci affaire location, parce que biñ ko joxee ministère du commerce, ministère du commerce dafa am ay limites ci mise en œuvre loi. Donc ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo mun a am force coercitive nañu dugg ci loi bi, comme ni ko président de la République waxee. Ñoom tey jii boo amee problème ak sa bailleur, bala ngeen di dem tribunal, am na ci benn section boo xam ne mu ngi nekk ci ñoom, mën nañoo àtte diggante bailleur bi ak locataire ba doon dem ci loi.
Alors que ministère du commerce dafa am limite coercitive. Loolu benn bureau boo xam ne la dañ ko war a rendre fonctionnel, mu liggéey liggéeyam bu problème amee entre locataire bi ak bailleur. Mu ngi nekk cadastre.
Ñu wax wala ñu wax ci wàllu loyer boobu nga xamante ni kon saa su ne day dellu si di dellu si waat, ba léegi askan wi gisaguñu seen bopp ci lu jëm ci wàllu loyer gi.
Noppee guñu sax yaa xadi pour trouver solution ci wàllu location, parce que saafara bu jur jàngo bi amoon 2012 ak léegi moom la ñuy bañ ñu duggaat ci. Yaa xadi, diggante boobu ak léegi kër yu rafet yi Dakar dafa yokk, studio yu gën a méngoo ak jamono dafa yokk. Et ñan ñoo ko tabax? Ñi war a xeex pour ñu wàññi location bi, ñiy contrôler fer bi dugg ak ciment bi, ñi war a contrôler pour ñu wàññi njëg gi ba ku nekk mën a tabax, ñooñu ñoo am kër yi ñuy louer. Kenn tabaxatul appartement waya waya, appartement bu minimum 500 000 jëm kaw, parce que loolu moo leen arrangé. Ñoom ñi ñoo am sañ-sañu kenn am 10 kër wala juróom wala ñett, locataire bi continue nekk locataire. Mais damay dellu soit toujours li may wax ak sénégalais rek, mooy nañ jàpp ni Dakar doomu du dëkkuwaay, donte fi la ñuy daane doole. Te jamono ji nga nekkee ci activité, fay location mun na metti, mais moo tane. Boo nekkatul ci activité balaay boobu da nga koy gàttandoo, donte woon néegum ñax nga tabax ko fonge limi pour boo amatul activité mën faa ñibbi. Parce que gis nga situation bi nekk Dakar ak doxalinu ñii nga xam ñoo ñuy jiite, ñàkk yërmaane gi ñu jëmbat ci xolu askan wi, ku ci nekkatul ci benn activité, torox tànge fanu gàtt ngay dund. Location xaajul bay wàññeeku parce que kenn indeegul proposition bu mën a indi solution ci fii fi toll.
Ci loolu sax la ñuy desandi ak ñenn ci askan wi ñoo xam ne daje nañu ak ñoom. Ñoom nee nañu nag waxu njiitu réew mi jamono ji gondiwu leen, ndaxte rek yàgg nañoo dégg lu ñu mel, dañuy ragal sax nag mbir ma gën a fee jaarati yokkoti. Dañ ci ànd ak Amina Cissé.
Ginnaaw loi bi ñu voté ci 2014, terewul njëgu loyer di yokk. Samba Sy, locataire, moom jàpp ne lépp ci njëgu ciment bi la.
Ñëpp ñu ngi koy jooy fu mu nekk nii. Xëy na nag lu ciment bi cher la moo tax gars yi yokk seen affaire yi. État bi xaw ko wàññi comme suñu classe nga xam ne jëriñ tabax ñoom pour nga xam ne danañ mën a am ci kër yi.
Ca conseil des ministres ba démb, njiitum réew la yëkkati na ab doxalin ngir ñu wàññi loyer bi. Ñenn ñi gis ni boobu loi amul benn njariñ.
Kër yi léegi commerce lañ ko def. War na ubbi benn bureau bu nga xamante ni bureau boobu si loolu lay liggéey, maanaam loolu lay saytu. Si borom kër yi daf leen di jaral ñu génnee locataire yëpp, jël yeneen i nit, yóbbuwaat prix bi fa mu nekkoon.
Assane Diagne moom di wax ay dëggam.
Nun baa doole yi nag sonn lool lañ def ci location, ndax weeram morom ma dafa jigéeyoo kër goo tudd ñetti avance lañ lay laaj, te Dakar li ëpp ci Sénégal dañuy fay location. Loi boo koy appliqué di ko def di ko wax day dëgër.
Njiitum réew mi xamal ministre bi yor wàllu woowu mu jox ko ay tëralin ci ni mu gën a gaawee ci situation boobu.
Ñu wax ci lu jëm ci wàllu nag suqalikuwaat gi ci wàllu économie ginnaaw mbasub Covid 19 bi. Ñi nga xam ne ñoo yëngatu ci secteur informel bi ñu ngay wéy di joxoñ baaraamu tuuma entreprise yu mag yi ni 200 milliards yin leen jagleeloon nag ngir ñu mën a suqalikuwaat daal du ñu ci gis dara boobu ba léegi. Directeur exécutif bu UNACOIS Yessal moom daal dina jàpp ne économie informelle bi jotuñu dara. Dañ ci ànd ak Abdoul Aziz Sy Dabakh.
Secteur informel ndërmeelu bu baax ndax Covid 19 bile. UNACOIS Yessal di xamle ni 200 milliards yu ñu jagle woon relance économie, PMI ak PME yi jotuñu ci dara.
Dañu 200 milliards dañ ko jël pour relancer l'économie sous forme de financement, ligne de crédit. Entreprise yu mag yi ñoo lekk lépp, amul benn entreprise bu ndaw bu ci bénéficier ci crédit lu tolloo 100 millions.
Teg ci ni jootewuñu ci commande publique bi. Loolee sax moo tax a jóg lël bile ngir fexe ba xool ana lu waral lu ni mel, teg ci indi ci ay saafara.
Xool na ñun mën nañu liggéey ak ARMP pour xool jafe-jafe yi nga xam ne moom la PME yi ak PMI yi di jaf rencontrer ngir am accès ci marché public yi, pour xool saafara ñu ci apporter.
Marché public, budget bu ñu koy jagleel at bu jot toll ci lu ëpp 200 milliards.
At bile budget Sénégal dina toll ci 5000 ci ay milliards. Luñ ci jagleel marché public kon war na toll ci 3000 jàpp 3500 milliards. Koppar boobee yépp buñ ko séddalee ni mu waree, entreprise yooyee war nañ ci mën a dund.
Njiital ARMP di dalal xel yi, taxaw temm itam ngir jàppale PMI PME yi ba ñu mën a joote bu baax ci marché public yi le.
Ñu rek des ci ñeneen ñoo xam ne dañuy ñaxtu nag, muy ancien militaire yi nga xamante ne ñenn ci ñoom sax daal dinañu jot a ñàkk seeni cër ci ab guerre. Ñoom nag ba léegi ña ngay wéy di sàkku nag daje ak njiitu réew mi, ndaxte jàpp nañu loolu rek moo mën a tax seeni jafe-jafe daal di saafarawu. Dañ ci ànd ak Safiatou Ba Ndiaye ma teewe woon seen dajeek taskatu xibaar yi.
Ancien militaire grand mutilé de guerre yi ne nag ba fi mu toll nii amuñu benn satisfaction si liñ doon sàkku. Li ñu bëgg rek moo di ñu revaloriser bu baax a baax seenu pension retraite, waaye itam fexe ba généraliser li nga xamante ni moo di seen indemnisation.
Pension d'invalidité baaxul, ndax bu ngeen Yàlla defoon tey jii ngeen dem ba gis ñii fu ñu dëkk tey jii, membre yi seen yaram dina daw. Ñii li ñuy dundee mérité wuñu lii, war nañu mën a am assistance, une assistance particulière, ah donc venant de l'État.
Yile ancien militaire nga xamante ne rek bëgg nañ am assistance boo xamante ne rek des particulières, ñu ngi wéy rek di sàkku audience ak njiitu réew mi Macky Sall.
Mooy audience bi ñuy ñaan président de la République war ñuy recevoir, fexe ba jàllale message bi mu dox ci ay noppam, xam ne boobu ba léegi jaar nañ ci institution yu nekk, mais boobu ba léegi ni sans retour, amuñ ci benn résultat.
Bi leen ndaje nag ñëw yokku ci plan d'action bi nga xamante ne yile ancien militaire ak grand mutilé de guerre ñu ngi koy amal boobaak léegi, te teewul ñu xaddi, ndax nag xamle nañ ni tey la ñu gën a déterminé ngir xeex rek ba seen condition de vie gën a amélioré wu.
Jaajëf Safiatou Ba Ndiaye, ñu dem teewlu xalaatu askan wi.